الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Waaw. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbokk yi, su may wax tey mooy ci mbirum bis bi, ndax di bis boo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko fonkoon lool, daan ko santaane. Ñuy dox di dox di dox ba agsi ci Sëriñ Abdou Lahad, mu joxaat ñu ci ndigal, nu am ndigal loola. Kon muy ndigalul Sëriñ Tuubaa lu feddali ko. Waaw. Soo gisee nag saar wi ma wax, Yàlla daf cee giñ ne wal asri, giñ naa ci tàkkusaan ni innal insaana, naka nit day la fii xusrin, perte na. Waaw, ñooñu kon Yàlla buñ ca bokk noonu. Mu teg ca ne illal lazina aamanu, lu dul ña nga xam ne gëm nañu, wa amilu saalihaati, te ñuy jëf jëf yi, di jëf jëf ju baax, di liggéey liggéey bu baax. Watawaasaw, te ñuy dénkoonte bil xaq ci dëgg, watawaasaw bi sabri, te ñuy dénkoonte ci muñ. Kon Yàlla na bokk ca boobee. Bis bi gane àdduna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Moom Yàlla yónni ko ci bindeef. Wante dafa am lu mu wax benn hadiis boo xam ne bi dama ragal ne tey jee taxoon xëy na. Loolu mu ne innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yaakaar naa ni jamono jee ko taxoon. Te loolee kat Sëriñ Tuubaa ca loolee la nekkoon rek, nekk ca, nekk ca, di ko digle, nekk ca, nekk ca ba nëgë ni. Yàlla du ko yónni ngir mu mottali tedd ngay jikko yu baax yi. Waaye jikko ju baax fi mu toll dafa mel ni maa détaillé, ndax bu ngeen seetee réew mi yi fi xew, rey na ko, jam na ko, fetal na ko, loolu makaarimal axlaaq jéemu ko fet.
Dëgg la. Dëgg la.
Li tax ma ni Sëriñ Tuubaa itam te foofee la jaar. Sëriñ Tuubaa ne ni saayiri wa baatini siwa. Sëriñ Tuubaa ab biteem li ngay gis ci biti li muy rafet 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 rafet, biir gaa ko raw fopp. Kon loolu mooy makaarimal axlaaq. Kon nanu fas yéene jaar ci ndigal loolee, ndax ginnaaw lu Yàlla yónent lu mu ko yónni la mu ñëw wax loolu, Sëriñ Tuubaa yi nekkoon ca loolee, nun bu nekk ci lenn lu dul la Sëriñ Tuubaa nekkoon. Yàlla na Yàlla boole ca waa makaarimal axlaaq, Yàlla na Yàlla jàppale ñu bokk ca nag, di nekk di rafetal boobee ba ne gis yi sunu sëriñ ba Cheikh Abdou Lahad. Nu koy boole nag ndénkaani Sëriñ Tuubaa loolu mu ne tariixatul adabi rahmatu saxiir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir wa jahlu nafsi ka kamis bi, di yërëme gone comme gone ni ko baayam di yërëme ak ni ko ndeyam di yërëme, ak di jox cër mag ñi, tawxiirul kabir bi, ak keneen koo gis muy sa morom nga def ko ni sa bopp. Loolee Sëñ Tuubaa wax na ko. Te bu ngeen seetee ci xasida yu baree bare bare, bu ngeen demee defe sax da ngeen ko ci gis. Tawxiirul kabir, yuhiinu saxiir, yarhamu saxiir, yaakaar naa ba ci ay matlabu sifaay, matlabu xawma, yooyu yëpp sëriñ bi man ka cee wax di ko wax. Kon loolu lu ñor sëriñ bi. Kon bëgg naa bis bii de nu boolewaat ca loolee, fas yéene di doxe loolee. Waaw, Yàlla nañ ci am ngërëmal Yonent bi ci loolu nag, am ci ngërëmul itam Seex Abdou Lahad.
Damaa mas a di waxtaan ak sëñ Abdou Lahad ci néeg bee ngeen ko doon yeesalaatal waxtu takkusaan, muy wax ci makaarimul axlaaq nii, di ko wax ci Sëriñ Tuubaa. Mu ne Sëriñ Tuubaa de bi mu fi ne mbooloo mi li muy bari bari bari, mbooloo ma mépp sawara ak taas lañu woon, jubóowuñu woon. Ñee ngay def, ñee ngay xiiroo fee, ñee ngay ŋaayoo fee, lu ne ñu koy def. Waaye sëriñ bi ci boppam nam meloon a am solo muy makaarimul axlaaq, moom lay jëfandikoo ba fexe ba yiir leen ñoom ñëpp, ba kenn ku ne sa lenn feeñu. Kon nag nan jéem di ko def ñëpp rek ak mboolem ku jaboote rek. Nan ci Yàlla ak sëriñ bi dimbali. Jàppale bu baax. Waxtu wi xat na. Te sama kàddu jox naa ko sëñ Amsatu mu sëñ Amadou Xeyri mii. Léegi du ma def lu dul gërëm nag mbooloo mi fi teew mépp nag, ñi ñi lim ak ñi limut ak ñëpp, ak ñi yéene ñëw te ñëwuñu ñëpp, ma gërëm leen, sant leen. Gërëm nag ñi fi jël kàddu ñëpp it nag, ñëpp. Sëñ Babacar, sëñ Masoro, sëñ Babacar Sylla, sëñ Alaaji Biram, sëñ Daam. Daanaka wax ju bari mënut a bare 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 ba gën a rafet seen wax. Parce que ñoo leen ci sant, di leen ci gërëm bu baax a baax. Te it kenn ku ci ne sa xol nga waxee, la gën a dëgg ci yow nga wax. Ma sant leen ca loola lool. Babacar bi daa am lu mu ci wax, di wax ne dafay ñaan bëgg nu am xaalis. Nan ci rafet njort. Sëñ Tuubaa moo noonu, képp koo xam ne que loo am attan koo jox ngir Yàlla nit, loolee danga ko am te doo ko ñàkk. Te yéen lu ngeen am lu ne attan ngeen ko jox Sëñ Tuubaa bi. Kon nag nañu rafet njort ci loolee. Waaw, noonu nu ko yéene di ko def, Sëñ Tuubaa dana nu ko defal, te dana dem ba delloowaat ko ci moom, te dana delloo si waat ak yéene joojee ak bëgg-bëgg boobee ci barke borom bis bi, ci barke Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.